Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
La ci kàddu leeral yu am solo yooyu nga xamante ne ubbee nañ ko suñu waxtaan, waaye ci leneen loo xamante ne oustaz bëgg nañ ci taxaw tuuti waxtaan ci jamono ji mu nekk actualité ci réseaux sociaux yi, ginnaaw ab mariage boo xamante ne dafa doxoon ci diggante ab xale bu góor ak benn mag. Ku jigéen ki, oustaz, am na 52 ans, ku góor ki am 24 ans, takk ko, mu jur polémique bu bëree bëri fan yi ci internet bi. Waru koo takk, war na koo takk, xale day takk xale, mag day sëy ak mag. Lan ngay wax sénégalais ci loolu nga xam fan yi moo xew ci réew mi?
Lu seen yoon.
Ah déet.
Lu seen yoon, sëyu jàmm lu sa yoon. Mbëggeel kenn xamul fu muy jógee, seen yoon nekku ci. Waaw, mbëggeel kenn xamul fu muy jógee. Yonent bi muy takk Xadija 25 ans la am, Xadija am na 40 ans. Xadija am na 40 ans, yonent bi am 25 ans. Waaw, léegi loolu mag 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 amul ci mbëggeel, seetul mag, seetul xale. Waaw, fa mu ñëwee rek la ñëwee, seen yoon nekku ci loolu. Man gis nga sëy yi ñu yóbbu ci réseaux sociaux yi, ñoo ko def seen bopp, parce que sëy bu ñëw ñu dugal ko fii, yow lu xamal nit ñi ni góor gi am na nangami at, lu xamal nit ñi jigéen ji am na nangami at, loolu ñoo ko def seen bopp. Waaye sëy boo xam ne ñaar ñi dañoo gisante, bëggante, takkante rek a ci gën. Li ñu war a wax kay mooy ñiy biiralante kay. Waaw, biiralante bee jara wax.
Waaw, ci réew mi te duñ ci wax.
Looloo jara wax. Waaye loo xam ne lu dagan la, luñ ci coow amu ci. Lu daganul li fi nekk ci réew mi moom la ñu war a wax. Ëmbal nit, ëmbal nit, ëmbal nit, di ëmbal di teg rek, loolu mooy lan? Te loolu xaraam. Te Yàlla wax ne bépp góor boo xam ne jote naa ak jigéen, ak bépp jigéen boo xam ne jote naa góor, dañ leen dóor ko ne 100 yar bu ñu amul jëkkër, kii amul jabar. Waaye bu ñu amee jëkkër, kii am jabar, dañ leen di bokk rey. Bu ñu leen rey indirectement la leen rey, jamat jamat ba ñu dee, ñu sang leen, sàng leen, jullee leen, suuli leen. Ka leen di jullee nag du am daraja. Waaw, ku ñàkk daraja comme man lay doon rek, moom moo leen di jullee. Voilà.
Mais sëy boo xamante ne oustaz, dégg nañ ay mbokk ku góor ki génn ne ñoom ànduñu si, dem nañ sax ba am xel ñaar, jàpp ne li nekkul mbëggeel waaye def def la ba tax li am am.
Waaye ma ne buñ ci àndul ñoo xam. Buñ ci àndul ñoo xam. Sëy ba am na, nañ bàyyi sëyu jàmbur. Waaw, mbokkee ñoo ko canal alal, ñoo ko joxeel alal, ñoo ko yoral ndaw si, lu seen yoon? Yoroon luñ ko ndaw si, joxe luñ ko alal kay, seen yoon nekku ci. Ki ngay takkal jabar kay ngay nga mën a conditionné, waaye ki nga takkalul jabar mënoo conditionné. Waaw, ànduñ ci nangam nangam, loolu war nañ ko rusa wax. Seen yoon nekku ci sëyu jàmbur, nañ bàyyi sëyu jàmbur mu dem. Waaw, yi ñu war a wax waxuñu ko, yi xaraam yi ñuy def, lu tere li ñu tere Yàlla tere ko, charia tere ko, loolu la ñu war a wax. Waaye waruñoo wax ci sëyu jàmbur. Sëyu jàmbur dara nekku ci, nañ leen bàyyi ñu sëy mu jeex. Waaw, fu ko Yàlla yemale baax na.
Fu ko Yàlla yemale baax na. Tey ku jigéen ki bu ñu ko déggee mu ne toog na lu yàgg di xaar, waaye Yàlla wane la ka koo xamante ne donte ne xale la, waaye gis na ci moom loo xamante ne ay jikko wala ay kilifteef, mu daganal ko rek say ànd ak moom. Polémique gi sénégalais di wax bàyyi ko sax xel. Moom ku jigéen ki, lan nga koy conseillé?
Loolooy dëgg, loolu mooy dëgg, jarul bàyyi xel, ndax yoruñu ko, duñ ko yor. Ka koy yor kay lay bàyyi xel, waaye ñi ko yorul du leen bàyyi xel. Ka ko takk di ko yor, di ko yilif, di ko sant, di ko tere, kooku lay bàyyi xel. Waaye waxi nit ñi kenn du leen bàyyi xel. Waaw, nit ñi dañoo am seen jot rek di bind rek, am seen jot di wax. Waaw, nga bàyyi leen ñuy wax di bind ba sonn rek. Sëy bu tas yoonu site internet nekku ci. Waaw, sëy buñ takk yoonu site internet nekku ci. Am na leneen lu ñu war a wax lu dul loolu, am na leneen lu ñu war a génne lu dul loolu. Waaye sëy bi tas na ba nangam nangam nangam, loolu du wax, loolu du affaire site internet. Lank boo yóbboo nag ñu yóbbul la, boo leen indilee ñu yóbbul la, boo leen indilee ñu yóbbul la. Te nit ñi rek.
Mais ñi naan xale du takk mag, am ñenn ñu génn naan xale léegi sëyatuñu, mag ñee gën a mën a sëy. Loolu tamit oustaz naka nga koy.
Xale du takk mag, déggoo li ma la wax. Xadijatu moo mag Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi bi muy takk Xadija 25 at la am, 25 ans. Xadija am na 40 at, sëy na ñaari yoon. Waaw, benn sëy antuwu ci. Ki mu doon seet gisu ko, bi mu demee ba gis Muhammad, gis jikko yi ci moom, gis qualité yi ci moom, la doog a dugg ci moom. Kii itam dafa gis kii ci jikko ci moom, gis ci qualité ci moom, mu dugg ci moom, jeex na. Acca nañ ko bàyyi mu sëy sëyam. Waaw, bu leen déglu Bu xale bi déglu mag ñi coow li, bu ndaw si déglu coow li, nañ sëy seen sëy rek. Ñoo nañ waaw, man lu ko yóbbu sax ci te yéem a jaaxal.
Ah, Sénégal moom boo xëyee moom di nga photo poste de.
Ah, mu nga kon nag ñoom itam ñoo def coow li mu topp leen. Waaye li nga xam ne am nga ko ci at. Kii am ko ndaw ko ku góor ki am ko ci at, luñ ko xamee ba di ko lijjanti ba di ko siiwal. Loolu lépp amul solo. Moom daal nañ sëy rek, nañ sëy rek.
Ñi jàpp ne liggéey la, oustaz, nit mën naa liggéey nit mu takk ko, parce que ñu bëri tamit gis-gis boobu lañ ci am.
Ah, bañ a liggéey nit mu takk ko, siyaare Yàllaa ko tudd. Yàllaa tudd njabar. Njibar moom, ah, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jibaroon nañ ko. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jibar nañ ko. Waaw, ba nga xam ne cër yi benn du yëngutu. Waaw, benn cëram du yëngutu. Waaw, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye Yàlla dindi na ko. Benn bés la tëdd rek, ñaari malaayika ñëw, kenn ki ne ke yonent bi dañ koo liggéey. Kii ne ko waaw, dañ koo liggéey, kii mënul dara, waaye nag liggéey baa ngi ca teen bu ñuy wax Aris. Su ko ubbee ca biir teen ba am na benn xeer bu mag bu ca ne, ca suufu xeeroo fa lañ ko suul, ndax dañ koo takk. Ba yonent bi ne xefeet, yónni Ali ibn Abi Talib mu dem dindi ko. Waaw, dindi ko. Ba mu ñëwee ñu jox ko fàllaxeek naasi, mu di jàng aaya bu génn benn puso dañ, aaya bu génn benn puso dañ, aaya bu génn benn puso dañ, ba liggéey ba dañ. Yàlla ne ko lii dama lay won ni nit nga rek, nga bañ a bàyyi xel sa bopp ba nga xam ne nit nga. Waxal nit ñi ne nit laa, qul innama ana basharun mislukum yuha ilayya. Dañ maa nekk nit comme yéen. Li leen dala may dal, li may dala leen dal. Nañ bàyyi xel lenn rek a dox suñu diggante, li Yàlla yónnee ci man ne ma neel nangam gaa yi, ma ne leen Yàlla nee na nangam rek a dox suñu diggante. Waaye lu dul loolu nit laa comme yéen, li ngeen def yëpp dama koy def. Kon kay jeex na.
Ban message ak ban conseil ngay dénk jeune yi nga xamante ne Yàlla daf leen boole ak mag, ñu bëgg ko takk, bëgg sëy ak ñoom, waaye di xalaat waxu famille ak waxu ñi nga xamante ne ñoo di Sénégal yi?
Xanaa kon bëgguñu ko. Buñ ko bëggee kay ay waxu xalaata waxi famille duñ ci dugg. Waaw, yow yaay takk yaay yor. Waaye takkal ku la neex waaye. Yaay takk yaay yor, ñee duñ la yor. Xam nga lu nit yéene morom ma. Xam nga lu nit yéene morom ma.
Lu mu ko yéene?
Mooy jabar. Yow yaa ngi nii.
Waaw.
Say xarit yëpp dañ waaye takkal, waaye yow takkal looy xaar, te duñ la ko yoral. Duñ la ko yoral.
Ak ay dëgg.
Waaw. Duñ la ko yoral, duñ la ca defal dara. Waaw. Lu wees ndawtal ga waaye sigi ndigaale xaw ma sigi ndigaale, xaw ma ndokkale waay, ndokkale waay, nangam nangam rek lañ ci am. Waaw. Loolu rek lañ ci am, ndokkale rek lañ ci am, waaye li ci seen yoon nekku ci. Loolu du wax. Gis nga koo gis jabar lañ ko yéene. Sa waay takkal jabar, sa waay takk. Waaw, lu tax duñ la wutal liggéey doog laa takkal jabar yow? Dañ laa war a wutal liggéey kay ba pare. Wala ñu ne wax leen ci diw mi mu ñu wutal ko liggéey, waaye doo ko dégg. Famille boo gis, waaw, kii lu muy xaar ci jabar, kii lu muy xaar ci jabar, da nga naan kii lu muy xaar ci liggéey, ngeen dem wutal ko liggéey ba mu am ko, ngeen ne ko looy xaar ci jabar nag. Waaye dara alku bi ci nekk ak coono bi ci nekk rek lañ bëgg mu dal la. Waaw, lañ bëgg mu dal la rek. Moo tax ñu yéene la ko.
Mais oustaz, nit mën nga nekk ak nit, boo dee da ngay ànd ak moom di foo, duñu ko gis, muy mag meeg muy xale bi, mais dafa mel ni bu farata taxawee rek ñu commencé indi yenn yi, parce que xale mën naa ànd ak mag di bëgganteeg moom, di doxalanteeg moom, yooyu kenn du ko garaawal.
Waaw, xam nga lu tax kenn du ko garaawal? Dañoo gisul la ca biir. Buñ gisoon li ci biir man koo garaawal, waaye li ci biir Yàlla rek ko xam. Yéen a ngi wéet yéen ñaar, yéen a ngi gise yéen ñaar. Mag ñi da ngay xool ko ànd ak jigéen ba mu yàgg, ndaw sa biir, ñu ne waaw lii lan la? Ñu ne ndaw si daa biir. Ku ko biiral ñu ne di waay yow yaa bon, yow yaa bon, yow yaa def lii. Fekk xamuñu woon ànd ba la ca nekk. Waaw. Moom daal ku gis koo bëgg duggal takk ko. Duggal takk ko balaa ci seytaane an am yoon. Duggal takk ko balaa seytaane am yoon. Te gis nga bu seytaane xasee am yoon dootoo am benn personnalité doo ko am. Tusibul baha wa tanqusu risqa wa taxsilu umra. Day dindi personnalité, day gàttal fan, day wàññi wërsëg. Mooy Yàlla. Waaw, mooy Yàlla moom boo koy def doo am dara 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 dara. Kon nag nañu ko moytu. Nañu ko moytu. Ku ne koo gis takkal, koo gis mu bëgg la nga bëgg ko rek, ngeen xaw wóolante takkal. Nit kenn mënu koo xam.
Li ci jigéen kenn mënu koo xam, li ci góor kenn mënu koo xam. Yàlla rek ko xam te Yàlla du la ko wax. Yàlla du la ko wax mukk. Yàlla rek a xam nit. Moo xam li ci nit te du ko wax. Kon nag kenn ku ne da ngay tànte rek. Soo duggee ba ci biir li nga foogoon mu ngi ci moom, alhamdulilahi rabbil alamina. Boo duggee ba ci biir li nga foogoon nekku ci moom, ah ba tey alhamdulilahi rabbil alamina. Ngeen xool lu leen neex rek ngeen def.
Macha Allah, muy kàddu yu am solo ci leeral bi nga xamante ni yaakaar naa ne jamono ji sénégalais yi ñu ngi ci doon am ay waxtaan wala ay polémique yoo xamante ne saa su ne ku ci nekk ak sa xalaat, waaye bu diine taxawee leeral, képp ku ci doon xel ñaar rek da ngay daal di taxaw ànd ak diine ci kàddu yi nga xamante ne moom la teg. Di ñaan bu baax ñoom, yal na Yàlla barkeel seen sëy. Oustaz, ci beneen point bi nga.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.